Bokk ci xalaat te Yàlla xam ne duñ toog jotaay yu bëri. Pour ma seedeel la ne li mu ne dafa rëcc, xam naa wér-gu-yaramam bi ko taxoon a génn bitim réew bokk na li ko rëccaloo. Parce que bu resté woon fii moom, gars yi daañu ko nguufaan ak ñàkk wér-gu-yaram yëpp dugal ci kaso, ñu naan mu ngi pavillon spécial. Voilà, pour seedeel la ne tamit distance la daan nekk depuis Espagne. Naan man nañu def ak nii jeunesse bi. Fii lañ toll ci xeex bi, nañu wax ak ñoom, discours bii la ñu laaj. Te boobu jàppaguñu ma sax.
Ndeysaan, wallaahi.
Discours bii la jeunesse bi laaj, nañu dem ak moom, maak moom rek dañoo koy wax. Nañu dem ak jeunesse bi ci discours bii. Te boobu jàppaguñu ma.
Wallaahi.
Kon mu ngi doon gunge ci suuf te nit ñi yëguñu ba niñ ma jàppee.
Ndeysaan.
Parce que yëf yi xëy na comme yëngu nañ ci mouvement islamique yi, yu bëri doo ñu woon bett, à peu près xamoon nañ fi ñu jëm. Ma keroog toog na ne leen Ismaïla Madior boo wutul lam yi dina ko laal. Ngeen jékki lam yi topp ko. Taarix dafa am loo xam ne boo ko jàngee ci mouvement islamique yi du soriwul ak benn parti politique bu niroog Pastef. Pastef dafa jege loolu mouvement islamique yi ni ñu doon demee ak tuuma yi doon teg seen kaw, effacer seen ponkal yi, menacé yooyu. Xam nga ku jàng taarix moom, da ngay gis ne am na koo doon xaar feeñ na, mais dafa laaj nga gunge ko. Loolu nag moo ñu andi ba toogaay bi incha Allah, te ma xam ko ci moom, ma gëm ne mission lay dox boo xam ne pour Sénégal la. Man tamit gëm naa ne mission lay dox. Yàlla buñ ci sentiment jàpp.
Amiin yaa rabbi.
Ak gunge caaxaan. Moo tax xaar leen ci ñun rek ñu wax dëgg génn dem. Suñu waxee leneen nag ngeen ne ñu du nii. Loolu lañ gëm. Te loolu mooy tabax Sénégal. Ñu jaajëfal leen, nuyu suñu xaritu bopp, xam naa ne imaam wëllëreem la, mu di Kundul.
Sama rakk la.
Rakku, xam naa ne ni mu fonke imaam. Yaakaar naa amul ko ko fonke imaam, te bi mu imaam feebaree laa ko xam.
Waaw.
Bi imaam feebaree, tout le temps moo jox information. Li may nekk xaritu imaam yëpp, Kundul moo ko doon gën a jox.
Macha Allah.
Kon kooku ñu seede ko, mu woyof loolu tamit, nekk ndongol daara comme ñun. Ñu bokk ay jotaay yu bëri, ci jotaay yu bëri. Ñu jaajëfale yow tamit. Te nga moytu nag. Léegi gars yi jël si la.
Non, man kay lu tax jël si wuñ ko, man moo ma jaaxal.
Man bu leen ma dugal ci ay waxi jël.
Dañ lay jël si de.
Man aw ma fit.
Wala booy sàkku ñu jël si la.
Waaw, man ñemewu ma de man.
Xam nga dañuy gaaw a jàpp leen ko. Booy léegi bu ñu toogee amu daan dem leen jàppi diw mu ngi wax nangam yow.
Waaw, buñ ma jàppee daal Yàlla bu mu am. Waaye seedeel leen ma ne ku ragal dem na fa ma foofu noonu. Waaw, ku ragal foofu noonu dem na foofu.
Non, keroog kañ bi ngay woo waa Kaarang rek wane na ko. Waaw, man jógewuma Kaarang ñëw fii di saraxe sama bopp. Loolu mooy waa Kaarang jóg leen boog.
Ñu ngi nuyu Kundul bu baax a baax a baax, borom revue de presse bu neex bi. Moom defe naa ne moom mooy yee askan wi. Waaw, moom mooy yee sénégalais yëpp. Suba teel laataa ñoo tàmbali dinañu ko déglu ba noppi soog a tàmbali. Ñoo ngi soog a gisee tey, mais Haj Bécaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, te di la wax ne nga ñëw 313 nag def fi revue de presse bi. Ñoo ngi lay ubbil plateau bi. Waaye oustaz, tey fan yi actualité bi xaw na laa laal. Ndax dañu toog jékki-jékki ñu ne bërëb bi nga nekkoon ku ko jiite dem na seeti kenn. Muy Bougane mi dem seeti Abdou Nguer. Ñu doon wax ne yow mosulaa seet si ba nga fa nekkee. Yëf yi dala métti wala da nga ko dundee, naka nga ko dundee yow ci jàngat? Parce que tudd nañ ci sa tur en général, ñu ci gën a bëri bu ñuy analyser dañu naan pourtant seeti na diw, waaye Oustaz Assane Seck ba mu fa nekkee mosu koo seeti.
Effectivement, maa ngi jot vidéo yu bëri sax ñu ci def seen xalaat, ku mel ni Rawaan ak Cheikh Oumar Talla ak Soxna si Mbacke la. Ñu def ci benn sortie. Am na ñeneen du ñàkk dégguma leen, mais problème bi su nekkoon toujours dama naan du ma wax ci personne pour wax ci personne, mais su ma bëggee réew mi noppalu ci moom laay wax ne nit ñi kii la ñu noppalu ci moom. Man moom du ma ko noppee, maanaam kuy jóg ci sa yéene sellul. Sañ naa wax Sénégal yi ne yaay telle personne, parce que alerte la. Damay alerte parce que nekk fii di waxaat ci waxu Bougane moom parfois damay jàpp ne daf may perdre temps bu bëree bëree bëri bëri. Li mu def dafa ne fang jaakaar na jarul jeex, ñi am xel yëpp daañu xam ci ndax réew moo ko yitteel wala bopp moo ko yitteel. Parce que bi réew bi soxlaa laa taxaw pour réew mi, ma am nattu yónneewu suñu kër, ñëwul kaso ba pare yemu ci dagg la ma daan am ci béréb ba. Kon kooku réew mi yitteelu ko. Parce que ci nekkuma woon ci service su kenn du service su réew mi. Jamono jooju ci ngeen di xamee ne kon jégeem Ousmane Sonko jamono jooju yëpp xaaroon ndëggu saraxu Sonko mu daanu ñu war ko mën a remplacer la.
Parce que gis nañ ko saa Sonko nekk tolof tolof, mu génn naan bon, benn adversaire bu ñu bëgg a éliminer la, am na fit vraiment, bëgg na réewam. Booba ñu ngi yaakaar ne dina sotti. Ba bi leen Macky gëmloo ne kii dinaa ko éliminer, te lañu gëm ne bu demee ñoo ko war a remplacer, Yàlla faf njuuy leen. Kon yooyu bu amee ci nit ku mel noonu, maanaam ñàkk principe bi da nga koy xam, ñàkk cohérence bi da nga koy xam ci jëfam laay wax rek. Parce que du ma dugg ci leneen. Voilà, parce que ñàkk cohérence ci li xew la ak ñàkk am principe, ak toujours ma dégg ñu naan dafa am lu ma gëm. Su ko defee nag ma jàpp ne moom te dinaa ci dellu si. Ku mel ni ki mu seeti, su déggoon yaayu xale bi di metti lu ñàkk déggam, yaayu xale bi mu ngi metti lu ne sama doom bii déggalu ma. Genre yi tey bu ñu xamoon te bëgg Abdou Nguer, dañ ko naan dellu ci sa yaay te nga bàyyi caaxaan. Nga nekk ci combat ba sa yaay di ñaxtu ne ànduma ceeg yow, ku la bëgg dala war a delloo ci sa yaay. Moo gën nga koy seeti mel ni ku koy encouragé. Li gënoon néew mu defal ko Abdou Nguer mooy mu ne ko booy, sa yaay male kontaanul ci li ngay def. Bu ko seetoon wax ko sax ma bëgg. Bu nekkoon looloo ko yóbbu kaso, mu dem ne ko booy, sa yaay kontaanul ci yow, nee na déggaloo ko, wax na ba sonn pour nga bàyyi jëmm ji, nga lànk doo ko bàyyi. Boo génnee fii dellu ci sa yaay nga bàyyi caaxaan. Bu nekkoon moo ko yóbbu kaso, ma ne gongo. Waaye bu Sonko Sonkoolu nag, dama naan comprendre gul rien. Voilà, comme Sonko seeti na kale, am ñu jóg ne non, Sonko day waa këram ñu leen di seeti, yéen tëj ngeen booy bi, tëj lu ngeen ko, seeti wuñ ko, mu jóg dem. Dama naan bon, du ma mën a xam lu ko fa yóbbu exact ci yéenam, mais daal li mu def diggante maak booy bi mettiwu ma, parce que séntu ma woon mu seet si ma, xaaruma woon mu seet si ma, yaakaaruma woon mu seet si ma.
Waaw, da ngeen mës a am ay problème?
Non pourtant, parce que dama liggéey ak moom lu yàgg. Mu yoo xam ne nag bëgguma dugg ci jëmm ji quoi, ñu éviter ko. Waaw, séntu ma woon mu seet si ma, xaaruma woon mu seet si ma, parce que génn naa ñu ma seetal ko sama bopp. Bés bu ne ma wax ko, bi ma génnee kaso fekk muumi gaañu na sama gannaaw, yaay muumi gaañu sama gannaaw, ma dem di ko jaale bureau. Ba tey tuddul sax waxu kaso, nan nga def na ko kaso ba tudd ko. Xam nga ne kon xëy na jeune woon na bi ma ñëwee. Comme ça ñu bañ a yàgg ci jëmm jooju daal. Maa la ko ñaan, mais ñuy bàyyi mu romb. Mais bu nekkoon xeex la, gañe naa ko bokk. Kon su nekkoon ne xeex la, gañe naa ko. Moo tax damay am satisfaction, alhamdulilahi rabbil alamin. Ci bi ma soppeekuwul, maa ngi ci sama constance ba léegi. Maa ngi sama constance ba léegi. Kon ñu xam ne rek incha Allah projet bi dina àgg. Ak bunt buñ ko mën a xeexee dina àgg quoi. Su may wax ci moom sax du ma xamul lan laay waxati ngir bañ a wax ci moom. Moo tax may jeex nii. Mais nañ bàyyi mu sedd quoi. Ñu bàyyi mu sedd.
Jaru ko.
Ñu bàyyi mu sedd.
Ayca imam Mouhamadul Amin, dialogue bi démb président.